Di ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Christophe Rocancourt mi ñu ne moo gën a njublan ci àdduna bi am na niroo waale ci Sénégal. Waa ji Njaga Caw la tudd, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Xaalis bu dul jeex la triande ay kilifa yu mag yu nekk ci réew mi. Bu tayee mu ne mooy colonel Cissé, garde corps spécial bu président Macky Sall. Boo lëgee mu ne mooy Pape Sambare Ndour, journaliste bu L'Observateur. Waa ji di Njaga Caw escroc Edge Plus la, maanaam trian international. Li ko feeñal L'Observateur nañu moo di dafa am benn bés mu woo honorable député Moustapha Cissé Lo ne ko man la colonel Cissé, garde corps bu président Macky Sall, damaa xaw a banque, soxla woon xaalis ci week-end bi, bëggoon nga jàpp ci yónnee ma ko. Cissé Lo gëm ko, jël xaalis bu duun def ci enveloppe, jox ko garde corps am ne ko demal daje ak benn waay ci restaurant Chez Katia, boo demee nga jox ko enveloppe bi. Yéenekaay bi dañu garde corps Moustapha Cissé Lo bi di dem ba mu yàgg ci yoon wi sixième sansam daw, mu ne lu tax garde corps président Macky Sall neewul nañ ko fekk ca palais ba, joxuñu rendez-vous foofee nga xam ne fa la ay bureau nekk, lu dul di ñu boole ak nit ku ñu war a dajeel ci restaurant Chez Katia. Ba mu yeggee gis fa waa ji ñu ko booleel, jox ko enveloppe bi ba noppi ne ko na ko defal décharge. Waa ji Njaga Caw yónni bañ a def décharge bi, garde corps Moustapha Cissé Lo bi jëlaat enveloppe bi ba nuppi woo patron di Moustapha Cissé Lo ne ko waa ji nanguwumaa defal décharge, woowaatal colonel Cissé nga ne ko na ma yónneewaat keneen. Moustapha Cissé Lo jël téléphone woo were colonel Cissé wax ko mbir yëg ni mu demee. L'Observateur nañu were colonel Cissé bi ki nga xam ne mooy garde corps président Macky Sall bi ko Moustapha Cissé Lo di wax loolee dafa mel ne da nga koo tiim di ko làkki chinois. Ca la woowee moom colonel Cissé waa section recherche wax leen li xew. Ci noonee la gars yi commandant Seck yi demee ca Cheikh Katia daal ci benn xale bu jigéen boo xam ne ab masseuse la, moom it faux garde corps président Macky Sall bi moo ko fa yónni woon ngir mu daje fa garde corps Moustapha Cissé Lo bi jël enveloppe ba. Bi gars yi jàppee femme bi ci la leen wax ki ko yónnee Njaga Caw la tudd. Ni ko gendarme yi xamee, yéenekaay bi nañu moo di dafa am benn bés atum 2013 amoon accident bu am ci Almadi gi, waa Télévision Futurs Médias di TFM demoon fa doon filmer. Waa ji di Njaga Jaw dikk ne leen Assane la tudd, jël leen ma mu nitti li leen accident bi ni mu demee. Image am yooyee mu di vidéo ba moom la gendarme yi dem jëli ca TFM soog a xàmmee Njaga Caw. Escroc bi ana lu muy nirool, ci noonee lañ ko tegee loxo. L'Observateur nañu escroc bii di Njaga Caw ñi mu dóor ci kilifa ci réew mi ci turu Pape Sambare Ndour bu L'Observateur kenn xamul nu mu toll, moo ko waxal boppam ca kanamu gendarme ya. Jàpp leen Racine Sy waa ji dóor na ko, Moustapha Guirassy waa ji dóor na ko, Jabari Seydou Diouf député waa ji dóor na ko, Mouhamadou Moustapha Gaye njiital Sénégal logistique waa ji dóor na ko ak ñeneen. Ba ñu ko jàppee di ko enquête weddiwu ci dara. Baal leen ma, damaa yore jabar ak doom ju amagul sax at. Yéenekaay bi nañu loolee la doon wax enquêteurs yi. Enquête yéenekaay xëy na di enquête ci école yi Yafu Selim yi ak taxawaay bi ci réewum France am. Le Quotidien moom it xëy amee xibaar bi mu di coow li am ci école yi Yafu Selim yi, jéego ak pexe yi ñu ci def ngir régler ko. Yéenekaay bi dañu altine jii di ñëw ca la lépp yi leere, ca la ñuy jëlee ay dogal ci ëllëgu école Yafu Selim yi. Démb rek yéenekaay bi nañu am nam ndaje mu ñu ci doon def, ministre intérieur moo ko woote woon, direction école ba ña nga fa woon, ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye it ma nga fa woon, waaye ministre éducation nationale mu di Serigne Mbaye Thiam yéenekaay bi di Le Quotidien nee nañu tegu fa tànkam, kenn gisu ko ca ndajam ma. Vox Populi nañu ca ndajam démb ma conseil d'administration bu Yafu Selim SA nee nañu nguur geek dogal bi mu jël jëm ci ne dafay indi administration provisoire ci école Yafu Selim yi na ko tegaat ci suuf, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Dàq nañu proposition bi ba noppi indi ab contre proposition. Opposition bu Sénégal, parti yi ci fare te ñu tuddee leen ay parti de gauche, la Sénégal nee nañu ñaari parti ngi ci yoo xam ne mu di LD ak PIT daanaka ci tas tasar la ñu jëm, te bu ñu tasee dara tasu leen lu dul mbiri intérêt ak mbiri bopp sa bopp. Loolee yéenekaay bi nañu mi ngi tàmbali ci seen biir keroog ba ñu taxawalee gouvernement bu jonnu de ca la ñu nekk di dëmmante ñoom waa PIT ak waa LD. Direct Info mel ne ku naan ñu ki dee dëgg jamono ji moo di Idrissa Seck, njiital parti réew mi. Dem-dem yi bari na lool ci biir parti bii di parti réew mi, tax journal bi gis ne moom Idrissa Seck mooy jur jàng, maanaam mooy problème mu parti réew mi. Leneen lu jaaxal journal bi ci yëf yi moo di coow lekk li muy bari bari ci biir parti réew mi, docteur Abdourahmane Diouf kenn déggu ko ci. Xibaar bi neex a dégg mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national bi leen yéenekaay bi 600 milliards ak 39 ne programme quinquennal ngir wàllu sécurité alimentaire.
Waaw.